Bu Jolof, village bu ñaan Jagali, nekk fële ci département bu Linguère, commune bu Barkédji, ni ko alxames bi jàpp 28 ci weeru juillet la ñu gélloo nag ngir amal li nga xam ne moo seenum ñaxtu. Waaye tamit lu ñu demee ko mooy ci biir ñaxtu boobu, nee nañu depuis 1978 ba léegi mënuñu fexe am ab courant ak sem bu seen doomi di jàngee. Waaye tamit ki nga xam ne kii mooy Malick Ndiaye, di doomu dëkk ba, yëkkati woon na ay kaddu jëmale si ni ñu mel.
Bon, salaamaaleykum jeunesse de Diaguily, village de Diaguily. Man maa ngi tudd Malick Ndiaye. Dakar laa gën a dund sama dund nag, mais Diaguily sama village natal la, fii laa defee sama lépp. Élection législative ak élection présidentielle, façon élection bu nekk jaar na fii, te population de Diaguily dañuy voter massivement. Nous sommes toujours avec le pouvoir, te pouvoir bi rek lañ daa ànd ak. Pouvoir boobu ñuy ànd ak nag, gis nañ ne defuñu dara. Ban juddoo ba léegi, 1951 la Diaguily am forage. Fait partie des premiers villages. Ba léegi mënuñoo am électrification. Da ngay dem village boo xam ne matul 10 kër, te Diaguily ëpp na 1000 concessions, te ñëpp ñoo ngi toog, moo ngi nii, firnde baa ngi nii. Suñ portable bu fayee amul fuñ ko chargé. Buñ bëggee au lendemain de la fête de Tabaski, suñu yàpp yëpp a yàqu, amul fuñ ko def. Ba pare, deuxièmement, forage baa ngi nii, gasoil xam nga essence moom moo koy taal, te loolu war nañ ko dindi. Dëkk baa ngi nii, sàcc yi bëri fi bay bëgg a dee, lu lépp mën nañ ko dindi. Jeunesse bi amul liggéey, soudeur métallique yi mënuñ fu, amul benn fun soudé, amul dara. Ñun nag dañoo jóg ngir Diaguily. Diaguily rek moo ñu ñor, mouvement bi Diaguily rek moo ko ñor. Képp koo xam ne Diaguily moo la soxal nag, war ngaa bokk nga adhéré si jeunesse bi. Léegi nag lenn lañ wax, élection yi di ñëw, on va saboter les élections, on va saboter les élections. Waaw, gis ngeen, képp koo xam ne da ngay ñëw pour voter si, ñun suñ maire yi la ñuy wax ak suñu yaay yi ak suñu papa yi, toog leen seen kër yi.
Bëgguñu kenn génn.
Bu kenn génn, bu kenn voté, bu kenn voté, toog leen seen kër yi. Ñun dañuy banque suñu loxo. Voilà, ñëpp nañ banque seen loxo, toog seen kër yi, lekk seen ceebu jën bu tooy xepp, bu ngoonee ñu fay seen rajo, bu kenn déglu. Voilà, lu ñu ngi wax ak yow muy Macky Sall, le président Macky Sall. Rappelez-vous ba ngay def sa tournée économique ba jëm côté Matam, ra ñëw nañ ba fii tronçon Lumbel no Diaguily Vélingara, ñi xaar la foofu la jox la suñu doléance. Ba léegi gisuñ dara. Bind nañ en 2012, ba léegi gisuñ benn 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 résultat, te amoon nga accusé de réception. Village yu la ñor yi dafa nga fa électrification. Ñun gisuñ suñu bopp. Ñun nag pare nan, amutul mbokk, amutul kenn ku ñuy jëriñ la ñuy ànd ak. Voilà, képp koo xam ne dana jëriñ Diaguily, ñoom sa gannaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñaxtu nag lu ñu nemmee ko mooy nee nañu depuis 1978 ba léegi parti au pouvoir mi ngi leen di courant, waaye mënul fex ba yegg si Diaguily. Ñoom nag seen biir ñaxtu boobu nee nañu carrément ki boo moytul dinañ boycotté élection législative yi ñu dëgmal ni ko dimanche bi, mbaa ñu boycotté élection yi. Reportage Prince 1.
Bëgg nañu seen présence yéen ñëpp.
Information bi ñëwal nga jege fii.